Fas yéene jébbal la tey. Balaa may sore sax waxtaan nuyu sa bokk, may ñaan sëñ Habib dañu war a tàmbalee dafa mel ni yëgi-yëgu murit daf ñoo dab ba dañ koo fàtte, ndax xale yi am na ci dongay isbu yi taxaw rek baax na. Waaw, ñii ñëpp ci daara ji lañ juddoo, kon fa la ñuy jàngee, kon dañ ci tànn rek ñu am diggante bu gàtt boo xam ne ñoom dañ ci am lu ñu fàttali. Ndax Mbàkke ba nga dalee wax ak dongo yi yàgg na, ba nga dalee soññee yàgg na, kon nag dégg ko jot na, jëfe ko ba mu mokk jot na. Kon loolu damay jox sëñ Lamine, bisimilah ngeen def loolu.
Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waxtaanu tey wii mi ngi jëm ci alhuda, moo di ak njub, ñu tàmbalee ko ci aay yi ci suuratul Baqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Li ñuy jiital ci suñuy kàddu ñun ndaw ñi moo di fàttali kàddu yi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yu tedd yi mu jëme woon ci nun ki tabaski gi weesu. Wax na ne dëgg la, gone ñooy yaakaar ëllëg, kon lu ñu doon doon gone it war nañoo bàyyi xel ci xam ne ñooy yaakaar ëllëg yi, te xam ne lu baax rek lañu bëgg ci ñoom. Ñu xam ne am nañu xéewal gu rëy juddoo fii fi sëriñ bi, kon war nañoo teel a def seen xel ci wormaal ko, wormaal bërëb bii, di wattandiku di fi jëf benn safaan. Loolu mooy gone gi, muy ndaw li, rawatina ndaw li ñi nga xam ne ñooy ndaw yi, loolu moo war nekk ci ñoom, wormaal sëriñ bi, wormaal dëkk bi. Ndaw ñi rawatina ñoom ñooy yaakaar yi, war nañoo xam lay seen warteef, xam ne bu ñu dee wax saamu wormaay dëkk bi, saamu wormaay sëriñ bi, saamu wormaay dëkk bi, dafa mel ne kon ñoo ca jiitu, muy ndaw ñi. Ñoom bu ñu xamoon dañuy jàpp ne dañuy xam ne ñoo war doon ñiy wattu dëkk bi, ñu koy wattu sëriñ bi. Gannaaw bu ñu góorgóorloo ci seen bopp ba nopp ci bëgg sëriñ bi, bëgg ko ñu ko war a bëgg ak pastéef ba ñu war a am ci sëñ bi ak war ma jëleen ca war. Ndaw ñi ñoom dañoo waroon a jàpp ne ñooy ñi nga xam ne ñooy wattu dëkk bi, ñu koy wattu sëriñ bi. Gannaaw bu ñu góorgóorloo ci seen bopp ba noppi, góorgóorlu tege ci yoonu njub.
Lii nag dañuy ñaan sunu borom def ko ci ñun ci barkeb bayitu Matlabul Fawzayni yii nuy jàng.
وصفيني خالبا وقلبا وليهب ترقية وحبا.
وصفيني خالبا وقلبا وليهب ترقية وحبا. وكن ولي في الحياة ولدى موتي وفي القبر وفي الحشر غدا. ولا تزل يا حفيظ حاميا
وحافظا وحاجبا وراديا
وجاذبا ومرشدا معلما وقائدا إلى الهدى مكرما وهاديا وناصرا ومتحفا بكل ما ينفعني وبالتفا.
بسلكا مسالك الخلاص ولتكفني عن جملة المعاصي وبسلكا ربي طريق الأولياء النجباء المخلصين الأصفياء وأولني سعادة لست أرى شقاوة من بعدها أو ضررا. وحب خير الخلق في تمادي وحب آلي وصحبي جميع ثم مسلم مطيع. يا ربنا يا ذا العطاء يا أجب توسلي بالمصطفى ثم عليه صليا خير صلاة يقودني إلى ملاقاة الهدى ثم عليه صليا خير صلاة يقودني إلى ملاقاة الهدى.
Bayit yi Sëriñ Tuuba mi ngi ci ñaan sunu borom mu defal ko jàmm ak xol bu sell akuk yéeg akuk cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom di kilifaam buy dund ak bu làqoo, te aar ko, yiir ko, defal ko, xamal ko, teral ko, dimbali ko, ñeewant ko, defal ko luy tax a mucc ba du moy, may ko texe gu dootu ànd ak texe di, fexe ba xolam dara dootu ci ne lu dul bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg saxaaba ya ak ku dib julli, te nangul ko yiita wasul ci gën ci mbindeef mi ñuy tànn te julli te sëlmal ci moom mi ñuy wommat jëmiñu ci ak.
Jërëjëf Seyxana Ahmadul Xadim. Jërëjëf Seyxana Ahmadul Xadim. Jërëjëf Seyxana Ahmadul Xadim.